Maaleykum ba tey ngeen ànd ak Momo Caprice ak Diaprod TV si seen YouTube ñu àndi sama May Pa.
Waaw.
Kon May Pa, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di la bëggee.
Waaw.
May Pa, tur bi naka la?
Man Abdourahmane.
Abdourahmane.
Waaw.
Kon yaa ngi jàkkaarloo ak Momo Caprice, kii la Abdourahmane ba. Kon yow man maay sa buur.
Waaw.
Parce que nag dañu sàcc ba, triant ba, yàqkatu der ba, agresseur ba.
Ah.
Kon man mi sant Dia, man maay sa buur.
Déedéet, man maa nekk sa buur.
Non, man maay sa buur ba pare. Bu ñu jógee foofu ba pare.
Déedéet, waaw.
Ñu laaj la ne la sama yaay, yow ak feebar bi ni mu demee, coronavirus bi ak koor gi ak jamono bi ñu toll fii, ndaw yaa ngi liggéey, xaalis amul, couvre-feu bi fii, lan moo ciy sa xalaat?
Man instant bi ñaan Yàlla rek, Yàlla dindi feebar bi si dëkk.
Amin, amin, amin.
Loolu rek ñu ñaan ngeen yoon yi, jumaa yi ubbi.
Amin.
Yoon yi ubbi.
Amin.
Marché yi ubbi, ñëpp ngeen liggéey.
Amin.
Ñëpp ngeen bëggee. Seen njaboot yi yëpp ngeen bégal ko si loolu.
Amin, amin.
Ngeen am lu ngeen defal seen parents yi. Loolu lépp laa ñaan Yàlla dimbali si loolu bu baax. Booy bale li nga nekkante ak mooy sama booy la. Booy bu
Moom mooy mbër bu yàqu, moom tamit dama bëgg mu am ay combat, ay combat moom.
Waaw, moom tamit maa ngi ko conseillé na góorgóorlu bu baax a baax, na liggéey bu baax a baax. Liggéey moo am sutura, moo yóbbu doomu aadama ci kanam, moo bégal ci doomu aadama. Yàlla def leen lool, yokk leen sutura, yokk leen wér gu yaram, may la mujj bu rafetee. Barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, ba tey.
Kontaan naa ñoo ñëpp waa boobu li nekk ngeen jëloon, li ngeen dox si affaire bi la. Maa ngi leen kontaan lool. Yàlla yaatal affaire bi bu baax a baax.
Amiin, amiin, amiin.
Ñëpp ngeen bokk si, ñëpp ngeen bokk si loolu, ngeen am jàmm si loolu, ngeen am bëggee yu bare bare si loolu. Barke Seydina Muhammad.
Amiin. Ah, yow papa, yow kontaan nañ ci yow. Kon nag yow tamit Yàlla na Yàlla may fan bu gudd ak wér gu yaram, defal la jàmm, defal lu kawe sa njortu. Ba tey, mais ñi nga xam ne ñooy jeunesse si ndaw réew mi, muy ñun xale yi ndaw yi, lan nga ñuy conseillé?
Non, xale yi li ñu nekk nii, nii instant bi nii, da ngeen ko war a toppatoo xale yi. Parce que mag dee mag, xale dee mag, mag dee màgget, xale dee mag. Comprendre nga? Bu ngeen toppatoo xale yi éducation bu baax, macha Allah, mag dee sutural foofu. Bu nga bañ a toppatoo xale yi éducation bu baax, boo sutura ñàkk a am foofu, yow moo ko bañ, yow moo ko defal, yow moo ko defal loolu.
Dëgg la, rafet na, rafet na li nga wax, rafet na, kàddu yi rafet na, macha Allah, maa ngi koy rafetlu bu baax a baax. Di la naan, di la ñaanal nag njaboot bu barkeel, taw na tey si Yàlla suñu borom bàyyi la suñu kanam, parce que tamit wax dëgg Yàlla mag bi nga xam ne day xool ndaw ñi, leen conseil, leen jëmale kanam.
Kii, yow kii,
Kon nag ñi ngi am si yow kontaan ak di la ñaanal jàmm, di la jox beneen rendez-vous ci suñu chaîne incha Allah.
Kii, Ok.
Tamit kontaan naa si yow bu baax a baax. Yow tamit nga ñu ñëw fii, nga taxaw, nga laaj ku ne ak bëgg-bëgg ma, Yàlla fay la lu bare bare.
Ok, jërëjëf. Kon Momo Caprice, ba beneen incha Allah, ñu ñëwaat ak yéen ci suñu chaîne YouTube ak yeneen programme.